Ci yéenekaay Abdoulaye Bopp lañ ci àndal.
Dal leen ak jàmm. Ba tey pënd mi wureegul ci signalu Walf TV, ba tey day wéy di coupé lëndëm crise. Bu ñu sukkandikoo ci dogal bi nga xamante ne juge bi jël na ko démb, daanaka jaxase na lépp, te moo ne de recours la moom la Walfadjri jotoon a jébal Cour suprême. Waaye nag dogalu àtte ba wone na ne dogal gi ministère de la Communication jël coupé signal Walf TV day wéy ba benn fan ci weeru sulet gi ñu jëm. Bu ñu sukkandikoo ci juge bi xam le ne jaratul ñu koy gantal, ndax daanaka fan yi jeex nañu ngir Walf TV mun a takkaat ci jamono joo xamante ne njiit mi di PDG bu groupe Walfadjri, maître Cheikh Niass, am na jaaxle lool ci jafe-jafe koom goo xamante ne groupe Walfadjri mu ngi koy dund ci jamono ji. Ñu ngi ci wàccaayu Tabaski, te ku xam Tabaski xam ne commercial bi day dox, publicité ak yeneen ak yeneen. Loole nag xañ nañ ko Walf TV mi munuta tàkk ba léegi. Yéen kabi di Les Échos génnagul Cour suprême jàpp ci tamit signal Walf TV. Nguur gi moom àndoon na ci ñu teggi ko ci na mu gën a gaaw, waaye nag Cour suprême lank la def ne jaratu ko ndax jeex na ba noppi. Yéen kabi di Les Échos moo ñu ko yëggee. Yéen kabi di L'Observateur ne njeextalu dialogue politique bi ñu fi jotoon a amal am na lu ci tàmbale bees. Khalifa Sall moom daanaka fas yéene na bokk ci élection présidentielle yu 2024. Place am amnistie lañ ko doon seentul, waaye nag mu ngi sukkandiko rek ci révision article L28 ak L29 bu code électoral bi ngir mun a am sañ-sañu wote dagaan baatu askan wi ci yooyu le wote. Yéene cabinet moom Khalifa Sall lenn dong moo ko soxal, maanaam doon candidat, waaye nag sooraalul benn yoon ci détournement, maanaam lañ ko toppee jalgati alalu réew mi. Loole day wéy di gàkkal deram ba faw ci géew politiku Sénégal. Yéene cabinet di 24 heures ne élection présidentielle yu 2024, Karim Wade dina ci dagaan baatu askan wi. Ay avocat fàttali sax ne révision gañ ñuy tudd ci procès Karim ci boppam 2020 fekkoon na sax mu mun a doon candidat ba mun a wote ci anam yu mucc ayib. Yéen a bi di Tribune xëy di ñu jàngatal dialogue beek la ca tukkee bees ak diir gu ñu ne moom la ñu teg ci ndoddu justice. Yéen a bi xëy di ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk nañu fas yéene sayto révision googu procès Karim. Daanaka lépp yembagul, ab gañ ko war a amal ak leneen ak leneen, ba tax na dina doon lu jaxasoo lool goo xamante ne bëgg nañ cee jaare ngir yoonal candidature Karim Wade ci élection présidentielle ñu jëm. Yéen kaabi di Turbine moo ñu ko yëggee. Yéen kaabi di Source A mu ngi ñuy dégtal li nga xamante ne mun naa jël app mu yaatoo yaatu, diir gu yaatu, jëm ci procédure judiciaire goo xamante ne dañ ko jubal ci révision jëm ci procès Karim Wade. Yéen cabinet la ca lalu moo bari te yëf yi fuñ koy soore mun na ko weesu ci ab. Yéen kabi xëy di laajte ana magistrat yi seqoon cour de répression de l'enrichissement illicite, maanaam CREI. Yéen cabinet am na ñu fa nekk di nekk ba léegi, am na ñoo xamante ne tuxal nañ leen feneen ndax seen liggéey demeetul noonu ñoom waa CREI yi. Ana nu mu demee ci dialogue politique bi? Yéen kabi di Laas ne am na ci fausse note ga ci am ñoo xam ay poñ yoo xam ñu ngi ko doon séntu ngir ñu mun ko fa waxtaanee. Lu bari nag dañ ko faf sax du moyu jëm ci wàllu organisation élection yi jëmoon ci mun ko jëlee ci ministère gi yor wàllu kaaraange bi réew mi jox ko keneen ku mandu. Yéen cabinet loolee jotuñu ko waxtaanee. Cumul de fonction, maanaam doon jiitu réew ba man noppi jiite parti, loolee jotuñu ko fa waxtaanee. Jëm ci itamit libération, maanaam may ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw ndax politique ñu may leen ñu am afiya génn ci kaso yi. Loolee mujj ñu ca déggoo ci googule dialogue politique. Yéen kaabi di Sud Quotidien ne njureef ya conclusion ya daanaka tukkee na ci bile dialogue politique, waaye nag société civile am na taxaw seetlu gam ca def ne baax na nam, waaye nag am na loo xamante ne du doon ngeneel ci wàllu démocratie ak jàmm Sénégal. Jibril Ñing bokk ci plateforme des organisations de la société civile moo ni gisee. Yéen kaabi di Réew mi Quotidien gis ne war nañu mun a teggil Ousmane Sonko daan gañ ko daan yàggut ci coowal Sweet Beauté jëm ci corruption de la jeunesse. Yéen kaabi daal di fàttali ne 6 weer yoo xamante ko tëdd ci kaso moom lañ ko daan ci coowal Prodac digganteem ak Mame Mbaye Niang. Bu fekkee ne yoon déggal na daan bi, Ousmane Sonko du mun a bokk ci élection présidentielle yu 2024. Yéen kaabi di Le Quotidien ne waa F24 taxaw nañu tembe santaane ajuma tey ji, ajuma ju weex tàll. Bëgg nañu ñëpp sol yére yu weex wala gàllo ay morceau yu weex.
Lépp nag ngir jëmmal jàmm ju ñu sàkku ci réew mi ak itamit fësal seen ñàkk ànd ci candidature njiitu réew Macky Sall ci élection présidentielle yu 2024. Yéen cabinet njabootu Faye Sall tàmbale na tas, déggoo amatu ca. Adama Faye di càmmeñu Marème Faye Sall, première dame. Moom Adama Faye xam ne njiitu réew Macky Sall waratul dagaan baatu askan wi, troisième mandat du fi amee. Na kilifa diine wax ak njiitu réew Macky Sall, gàttandu ko, dànkaafu ko laata muy jur leneen yu googule candidature te wérut warta am, bu ñu sukkandikoo ci Adama Faye di goro ci njiitu réew mi Macky Sall. Yéen kaabi di yor yor gi xëy duñu dégtal élection présidentielle ñu jëm 24, bokk na ci fileeg 2024. Yéen cabinet lu toll ci 2024 yoo xamante ne daanaka moo tënku ci ndoddu njiitu réew mi Macky Sall, la mu daj ca Paris jëm ca yuuxu gañ ko fa yuuxoo. Yéen cabinet Paris googee sax am na fa avocat ga fa yeewoo, Branco, di avocat Ousmane Sonko mi clamé nguurug Sénégal ca CPI. Bokk na ci tamit mu ngi laajte 104 tonnu arme yoo xamante ne dañ ko livrer présidence. Loolee fan la féete? Loolee doon lu jaaxal lool avocat bi di Branco. Yéen bi di L'Info ne Branco moom yox yoxeetul, jot naa clamé ci yoon nguurug Sénégal ca CPI ak France. Maître Aïssata Tall Sall, jaru ngi ñu dénk wàllu bitim réew, ne ñu ngi nekk di xaar, waaye nag gis nañ ne doxalin bi Branco jël jëmul kër, ndax nam ko waroon a awee ba clamé nguurug Sénégal ca CPI, matuwaay ca waroon a jël yëpp daanaka yembul ci dossier am. Yéen bi di Le Soleil mu ngi ñu dégtal nganuk njiitu réew Macky Sall ca Paris, waxtaanee fa nag wàllu koom. Njiitu réew Macky Sall àndul benn yoon ci doxalinu ay investisseurs ci Afrique nañuy doxalee ci wàllu financement. Loole nag doon lu gàllankoor lu bari ci Afrique. Yéen bi di Enquête ne ci googule sommet de Paris, nguurug Sénégal góobe na fa koppar yu bëree bëri, lu toll ci 1000 milliards yu toftal 637 ci koomub Sénégal. Yéen cabinet foofee lañ ko jëlee ca Paris. Yéen cabinet di Stade xëy di ñu dégtal ak acte central wala boog axe central bu gaynde yi. Aliou Cissé moom tànneef gam ci war a def diggante Jackson, Boulaye, Habib ak ñeneen ak ñeneen. Yéen cabinet gannaaw ndam bi nga xamante ne Sénégal am na ko yàggul ci kaw Brésil ak jaloore ga fa Sadio Mané def. Yéen cabinet di suñu lamb ne lu defu waxu, Mohamed Ndao Tyson dugg na ci taarixu lamb ba faw, ndax mooy mbër mi nga xamante ne yóbbu na kase lamb fu sore sore, ndax mu ngi fàttaliku ci biir yéen bi la mu jotoon a gagné ci combat tolloon ci 6 million ci combat bi doxoon diggante mag Tafa Gueye ci atum 1997. Moom Mohamed Ndao Tyson, mbëru Kaolack, mu ngi ci yéen bi di suñu lamb. Yema fu ñu jeexale xëtu yéen kaay tënk la woon, incha Allah dañ ko faram-fàccee na mu gën a yaatoo ci xibaaru digg bëccëg.
Dama ni jaaxle jeex na ak borom kéemtaani secret yi. Kookoy mooy Cheikh Ousmane Touré, indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.